Bismillaay may ñaan Yàlla mi di Raxmaan naan barke Borom Tuuba Serigne Mame yow waay yow waay.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Baye Serigne Bousso, xalifa Serigne Bousso be, Serigne Fallou Bousso, xalifa Serigne Afia Bousso Mouride Sadiq, Serigne Abdoulaye Bousso, xalifa Serigne Abdoul Moutalib Bousso imam, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou, Serigne Cheikh Anta Mbacké Darou Salam, Serigne Moustapha Diatara Daray Kamil, Alhaji Cheikh Gawanka ak jawriñ Alhaji Mbacké Faye, représentant xalif général des mourides ci Ndakaaru, Alhaji Mam Mor Diarra Bousso imam ibn Serigne Abdoul Moutalib Bousso imam ak fondation Dialibatul Marakhib ànd liggéey Serigne Touba ñoo am mbégte ak tawfiix di yëgle bésub sant Serigne Touba, fàttaliku Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul bi ñuy woote at mu nekk 31 décembre ca Bambilor. Ren ñu koy amal samedi 31 décembre 2022 ca place publique bu Bambilor, au patronage ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, ministre des Sports Yankhoba Diattara, ministre fonction publique Gallo Ba ak maire bu Bambilor Diagne Diop. Parrain bi Serigne Mor Rokhaya Bousso, marraine yi Soxna Bali Mountakha, Soxna Sodo Xuma, présidente kuréel julli géej gi, ak Adja Gamou Diop jiite soxnay Masalikul Jinaan yi. Ci rendre hommage Serigne Koso Bousso, Cheikh Béthio Thioune, Alhaji Abdou Ngom Bambilor, Bada Ndiaye Bayax, El Hadj Mamadou Diallo, Tanor Dieng, Soxna Astou Fall Bambilor, Soxna Khady Kébé Gorom 2 ak Soxna Alimatu Niang Gorom 1. Programme: 9h 13h jàngum alquran ak durus xasida, 13h 16h bernde yi, 16h 18h ziyaar yi, 18h 19h berndewaat, 19h 20h ñu dalal invité yi, 20h 22h la cérémonie officielle bi, 22h 0h conférence yi, thème ba dimbalante, fraternité ak ànd dund ci jàmm. Conférencier Serigne Gana Messere, Serigne Amidoune Diop ak Serigne Mourtala Bousso imam. 0h 3h du matin kuréelu xasida ak rajas, 3h du matin ba bët set ñu ànd ak jàngkat bi Serigne Adama Ngom ak ñamuy àndal. Ñu ci woo njabootu Sëñ Touba gépp, Mbacké Mbusoobe, Afe ak Jatara, di ci woo njabootuk Sëñ Fallou gépp, njabootuk Darou Salaam, njabootuk Mamor Diarra ci njiital Serigne Cheikh Ismaïla Mbacké, njabootuk Yaba Xari Mam Diop ci njiital Serigne Makhtar Diop ak Alaaji Mamadou Ndak Diop, njabootuk Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ci woo Serigne Abdoul Samad Mbacké Sohibou, Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma, Serigne Amsatou Mbacké Sohibou, Serigne Koso Mbacké Muntaxa, Serigne Sidi Mbacké Mbour, Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, Serigne Babacar Mbacké Moukabaro, di ci woo Serigne Saliou Ndigal Thioune, Serigne Modou Mbacké Gueye, représentant khalife général des Mourides ca Tëngéej, Serigne Mbacké Seck, représentant khalife général des Mourides ca Bambilor, njabootuk Serigne Mor Dia Ndiar, njabootuk Thierno Djibi Ousmane Ba ci njiital Thierno Amadou Ba ak Thierno Malick Ba, di ci woo waa Ahlul Kuntiyu Ndiassane, njabootuk Seydi Hadji Malick Sy, Xaadir yi, Laayeen yi, Ñaseen yi, Thiénaba, njabootuk Cheikh Omar Foutiyou, di ci woo Alhaji Maodo Gaye, Cheikh Issa Ba, Cheikh Alwali Ndiaye, xalifa Cheikh Amadou Ndiaye Lobudu, waa kuréel Xudmatul Xadim di lëkkale njabootuk Serigne Touba gi ca Bambilor ak li ko wër, di ci woo daayira Mam Jaara yëpp, imam yi, daayira Jëf Jël bu Mbuur Sali njiital jëwriñ Murid Ba, diwaan Soxna Walo Mbàkke, mboolem daayira yi nekk Bambilor ak ko wër ak mboolem sunu mbokk chrétiens yi. Ko yëgal njiitu réew mi, son excellence Macky Sall, Soxna Marème Faye Sall, premier ministre Amadou Ba, ministre Ismaïla Madior Fall, ministre Oumar Gueye, gouverneur bu Dakar, préfet bu Tëngéej, sous-préfet bu Sangalkam, Papa Sow, maire bu Sangalkam, Papis Diop, maire bu Tivaouane Peulh, Oumar Sow, directeur urbanisme, Soxna Momi Kébé, colonel Ibrahima Ndiaye, directeur Ibrahima Ndiaye, Abdoul Aziz Gueye, chef de village bu Bambilor ak mboolem chef de village yu commune bu Bambilor. Di ko yëgal Bokar Diallo, responsable politique ca Saly, Mansour Melouf, opérateur économique, Aladji Thiam, opérateur économique, conseil municipal commune bu Bambilor, mboolem opérateur économique yu commune bu Bambilor, mboolem ASC yi ak communauté lébu bu Cap-Vert. Mbokk jullit yi, bés bangoog 31 décembre 2022 ca Bambilor, ñuy ànd sant Serigne Touba, di fàttaliku Serigne Saliou Mbacké Khadimu Rasul, muy bésub pajum aajo, di bésub defaru tey ak ëllëg. Alhaaji Mam Mor Diarra Bousso imam di ko yëgal umma islamique bi yëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñépp ne naan yawa Serigne Mamor Bousso.